Gis nga Diop lan la yor yow? Oh, Diop dëgg noonu.
Bul forcer action, songale na ko, songale ko, daan na ko.
Fuuf doole.
La ilaha illallah.
Jërë ngeen jëf mbokk internet yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan. Ginnaaw bi ma leen kontaanee, maa ngi safoo di ndamoo di tiitaroo, waaye maa ngi baal ñëpp àq, di baal ñëpp àq, di ñaanal ñi tëdd ci lalu hôpitaux yi, yal na Yàlla fëgg seen bopp. Noonu laa koy ñaanalee ñi nga xamante ni ñoom la caabi féete gannaaw, suñu borom moom liberté, yal na leen Yàlla may liberté. Maa ngi koy ñaanal suñu woy dawlu yi, bépp néew jullit, Yàlla mi nga xam ne moom yërmande, yal na Yàlla yeesal yërmandeem ci ñoom. Ay ca mbégte lay doon toujours rek, contentement di leen wan li nga xamante ni mooy actualité, waaye li nga xam ne mooy njabootu làmb. Nee naa la saison bi macha allah dafa bokk ci les meilleures saisons de la lutte, parce que gis nañ ñi nga xamante ni mooy révélation yi nga xam ne ñoo ci génn, xale yi nga xamante ni ñoo fi defaat coow, bruit yi, yëngu yi. Tey maa ngi fi nga xam ne nii mooy Thiaroye, seet si fi Papa Diaba. Nee naa la war a bëre ak ki nga xamante ni mooy Poutine bu yëmbal marin, macha allah. Nee naa la combat boobu nekk combat spécial journée Milano production, nekk journée bi nga xam ne si les Zinga di bëre grand combat ak Canta bu Yoof. Nee naa la muy le 3 mars wala mai, muy le 3 mai macha allah, fële ca arène nationale. Ñu xool rek duñ ko waxtaanee, parce que fan yi coow li bëri na, bruit bi bëri na, ñett doom penda naar yaa ngi ci sa kaw fees si dell tët nuyu naa la ziar.
Waaw, ñu ngi lay nuyu di la fay, di la jox sa wàccuwaay. Ginnaaw bañ sante Yàlla, julli si Yonent bi, di sant suñu ñaari waajur, di sant waa Caaro gi yëpp, di leen wax amuñu seen fay, ak ñeneen ñi nga xamante ne dañuy bëgg Papa Diaba nga xam ne dëkkuñ Caaro yi, si mel ni waa CFA, waa Ginnaaw Raay, ñooñu ñëpp waa maa leen nuyu di leen fay. Waaw, di bëgg tam waa Sam-Sam, Caaro gi yëpp daal, képp ki nga xamante ne yow doomu Caaro nga rek te deretu Caaro di daw sa yaram, mooy loolu, maa ngi lay bëggee.
Caaro.
Waaw, fii lañ am, noonu la fa demee.
Aïcha, Papa Diaba bi lu ko waral?
Waa Jaba bi man sama sant la. Waaw, man may doomu bambara, noonu la fa demee. Jàmm ju bëri sax, ñun man fii laa juddoo, fi ma fekk nii, juddoo fi, yaroo fi, màggee fi, defee fi lépp nag. Lu mag moom ñu jox ko, lu xale moom jox ko nag, moo waral lii nii tey. Bilaay.
La booleeg làmb?
Làmb loolu dama koy yàgg a dund. Làmb du tey sax. May doon booy bu ndaw, bu may gën a doon booy laa lay am sam benn grand mu nekk fii Prince. Sama interview bee jàll rek maa ngi koy waxaat, te dama koy waxaat tey, da doon jënd paquetu tàngal chaque dimanche, booy buñ jàngiwul ñëpp daje, ñuy bëre suñu biir. Dañuy bëre, mën naa daan ay combat yu bëri, nga daan ma benn combat laa lay wax nii, ma jooy foofu yëpp mel ni kiiru man. May dem tamit ba bëre ay mbapat, Yàlla li ma suturaal, mosuma daanu tamit mbapat ba arène nii. Yàlla dogal tamit sama ngeem laalagul suuf, am naa défaite tam par avertissement, mais sama ngeem laalagul suuf te nekkul booy yi ñoo koy laalal suuf si kàttanu Yàlla.
Yow xeeb nga booy de, yan booy ñëw ñëwaguma si booy yi nga ni booy yi du ñoo koy laal suuf.
Booy yi jël avance bi nii rek laay waxal man.
Boo yëmbal.
Booy yi yëmbal yi laay waxal fu mu toll nii. Poutine, man yow laal lu may wax, man entraîné lu ma la, bu fekkee dëgg rek laa wóor na alxuraanu karim, entraîné lu ma la. Sur le 205 laay entraîné nii, mais nekkul yow. Te bu jour ba man la laa lay ñaan, li ma lay wax fii samedi bii di ñëw mooy signature bi, moom laa lay waxaat, taxawal nga dëggal sa bopp.
Loolu nga ko sant.
Loolu rek laa koy ñaan, na taxaw dëggal boppam, day dóor. Koy dóor moom xam naa dañuy fekk ñu téye ay loxom, mais kuñ téyewul ay loxom moom yaakaar naa ne boo ko dóoree day fayu. Yor nga say coup, da ngay dóor, taxawal dëgër rek yow, bu reculer. Jaamu naan moom kuy dóor xanaa moom sañul reculer de. Bu arbitre sifflé rek moom na dëggal boppam. Billaahi laa wat, bu taxawee, bu fekkee lam di am une minute, Yàlla mu ma jëriñ si kër àdduna.
Ah,
Billaahi bu taxawee lam di am une minute.
Yaag sa diggante
Si kii laay waxee ni de, interview lañ def, après day daw si TikTok beeg fépp. Bu taxawee wóor na Yàlla du am une minute làmb ji, bu taxawee dëggal boppam. Billaahi ma daan ko si lu gaaw.
Balaa nga koy daan, ñu gis Ada Fass def sorteem bi passé, moom ak Diène bu déggoo. Ñu gis xale yi bi ñu fi jaaree dëkk bi yëngu, ñi naan dañoo nangu seen chaîne, ñi naan dañoo nangu seen laafa. Affaire nu mu demee noonu, kan lañ nangu yow fa ak kan moo nangu waat?
Booy supporter yi rek, supporter Ada Fass yu jaar fi, man booyow noonu bëgguma di wax si ay mbiram sax.
Dégg naa fi leen jaar sonal leen
Maa ko gën a dof si lépp, moom moo loolu règlement de compte bi nay daw nag. Moo ko woote nice na daw. Après loo si góobe nag nanga ko gar, wóor na alxuraanu karim.
diggante Caaroy ak Yëmbal.
Mooy loolu noonu.
Mais lan moo xewoon? Dégg naa fi leen jaar daa leen di mettre en respect.
Mettre en respect biir Caaroy. Signature bi ñëw leen.
Woo nañ ñëpp.
Yéen ñëpp ñëw leen, bu leen si daw dara nag, bu leen daw, yéen ñëpp ñëw leen ngeen xool lu ñu leen def si kàttanu Yàlla.
Ci signature.
Laa mu mile ngeen woote. Dinañ leen si fekk si ba mat sax yi nga xam ñoo leen mafia ñaar yoon. Lu ñuy topp lépp dëkkul Caaroy te yéen yëmbal ngeen yem. Loolu laa bëgg ngeen dugal ko seen xel.
Fi mu nekk nii daa wuyu yëmbal.
Ma ne man du ma mbëru koñ, du ma mbëru ASC, man dëkk mooy topp sama ginnaaw. Te wóor na alxuraanu karim, balaa lamb ji signature bi rek naa la woon ni dëkkay topp sama ginnaaw. Avant lamb ji signature bi la 26 naa la woon ni man luy topp sama ginnaaw du ay caaxaan.
Signature bi le 26.
Moo tax booy yi mënuñ ma laale la suuf te duñ ma laale la suuf si kàttanu Yàlla.
Mais est-ce que gis nga li nga xam ne moom la Poutine indi arène nationale digganteem ak Zarko, daa dóor sa waay ba journaliste yi?
Booy woo muy soog a daj, mais mos na daje ku mel ni man.
Mu ngi soog a yab.
Muy soog a yem nag, noonu la fa demee. Man li may wax laa koy waxaat, na dëggal boppam te entraîné lu ma ko. Siteu 205 laay entraîné, dama la koy répété di la ko waxaat. Siteu 205 waaw, yow laay entraîné, mais nekkul booy yi nii.
Seen papa.
Te xam naa ne kii su ma ko jëlee ba daan ko, xam naa ne amaatul booy bu ñemee taxaw foofu lekk sama avance. Man loolu leer na ma naññ. Kii ba ma bam Milano di woo naa ma Poutine a jël avance bi, gaw ma ko.
Lu tax?
Billaahi damaa jaamoon du ko jël, mais li mu yaakaar nag nax na ko. Lamb entraînement la.
Poutine di jàmbaar, ah Poutine di Baay Faal, nga naan ay ya gaw ma ko.
Billaahi lim yaakaar nax na ko.
Lu mu yaakaar?
Lim yaakaar moom xam na ko si lim ko teg. Man de si entraînement laa ko teg, bu jour ba naa ko wan ni entraînement laa koy daanee. Dama ko ëpp doole ñaari yoon de, naa ko wan bu jour ba.
Nee na comme yow da ngay xeex, moom jaay na la ba kanam, soo ko jëndul mu may la ko.
Waaw léegi yow bu jour ba le 3 mai moom na dëggal boppam rek. Nee naa bu dëggalee boppam làmb ji wóor na alxuraanu karim, su amee une minute ma tëddal sam bopp.
Sa diggante Poutine.
Wóor na alxuraanu karim bu reculé wul rek ma tëddal sam bopp. Su amee une minute maa taxaw nii rek jékki-jékki daanul sam bopp. Wóor na alxuraanu karim.
Eh mais le 3, man le 3 nu mu demee noonu?
Billaahi boobi man dama ko gën a bon si lépp. Nekkul du ma média yi tiim ma nii teekul may wax de. Yéen di ngeen ñëw ma daan ko ba pare ñëwaat fekkaat leen foofu kii di toog nu mu tuddati presse bi fu muy toog, fekkaat leen foofu neen la laa leen waxoon. Te dama fay ñëw si kàttanu Yàlla.
Ni ma lan laa la waxoon.
Billaahi maa la ko wax, bu taxawee une minute lam bu matee une minute mu taxaw nag si kaw mu taxaw, bu taxawee bu matee une minute ma tëddal sam bopp.
Non, Poutine du daw kat.
Waaw bismillah, loolu laay ñaan nag na bañ a daw. Loolu mu doon def yeneen mbëri na ko def, man bu ko defee man nangul ko mbërëm.
Nee na am na yeneen yu nekk ci ñoom de.
Ñu nekk si ñoom, man lijjanti ma lu ne si ñoom, man lu ne si man laa leen wax. Man moom lu mu andi bu boobaa loolu moom la, man li may andi laay wax. Te man maay diriger bu jour ba.
Yaa dirigé combat.
Billaahi maay diriger. Man leelu ma lay wax dama la siy waatal.
Poutine kenn du ko
Billaahi maay diriger.
Poutine kenn du ko dirigé.
Kenn ko diriger ba jour ba mooy na bañ a arrière rek. Bu taxawee moom ma def ko li ma ko bëgg a def. Billaahi
Ñeme nga ko de.
booy boobu gënuma diis loxo, dàqu ma dóor, dàqu ma bëre. Daa fekk làmb yi may bëre yëpp dafa laajul xeex. Xeex la woote, na taxaw ñu xeex. Si laay nangu bu mu réguler rek, man loolu laa koy ñaan, na taxaw dëgër.
Non, bu mu reculer moom man maa la koy assurer. Gis nga deux combats yi nga xam ne moom la génnee arène nationale da lay topp ba nga jeex.
Deux combats yooyu joxuñ ko ñu mat mbër.
Mi ngi doog am bët.
Billaay muy soog a dajeek mbër. Man si télé laay wax, xaw ma jotu toog fii di fen wala may wax li nga xam ne du ma ko jëfe, kon du ma ko wax. Billaahi bu taxawee làmb ji du mat une minute, te fu mu taxaw laa koy fekk. Ay kuwam la yor, na ko sànni. Man li ma yor xam naa ko, te bu jour ba naa ko forcé, te fu ma ko bëgg a jaarloo fa lay jaar.
Di nga ko génn. Moom Poutine.
Billaay maa koy diriger, nu ma ko ne jaaral lay jaar bu jour ba.
Nga yaakaar ni bi yooyu la.
Yow maanaam dama la koy waxaat, booy bi entraîné wul ma ko. Siteu 205 man moo ma tax a jóg, mais nekkul Poutine. Wóor na alxuraanu karim du kii du si kanam rawli bët la turaame ñëw na ba pare. Te bu jour ba naa ko won ni maa la dàq bëre, ëpp la doole, dàq la xeex. Leneen lu si des tamit loolu maanaam ay caaxaan la, ndax loolu day neex Yàlla rek, bu neexul Yàlla du am. Moo tax ay deuxième la dama ko. Billaahi booy bii nii li ma liggéey du pour moom. Li ma yeew nii di dem saal ak di contact ak dem din, billaahi yéegalu ma kii din. Bu doon kii ak kii rek ma tëdd di nelaw.
Poutine mi ma gis.
Bu doon moom ak moom ma tëdd di nelaw laa wax, te dama koy daan.
Pour lan tëdd nelaw ta nga lekk avance?
Damaa xam ni booyoo noonu dañoo jarul yeew, jaruluñ ma yeew fajar.
Poutine di jàmbaar, di champion.
Poutine yow laa waxal, yow jaraloo ma yeew fajar, te bu jour baa na nga dëggal sa bopp. Boo dëggalee sa bopp, làmb bu amee une minute ma tëddal sam bopp. Maa la koy répété di la ko répété waat.
Daal di ñëw ne ma daanu naa ndax làmb ji.
Noonu la fa billaay du ko mat. Si kaw mu taxaw. Bu taxawee du ko mat li ma lay wax.
Yaa ngi insister si kaw mu taxaw di mel ni booy bi day daw.
Tegu ma ko si gàllaaj, tegu ma ko si kenn. Booy bi ñi may kontaagal ñoo ko ëpp doole ñaari yoon, dàq ko bëre. Si la 205 moom rek mun ma daan, waxuma la ak Poutine.
Xam naa ne léegi nga si
Wóor na ndax moo leen di jiital di jaay seen grand frère rek, xaw ma seen kilifa la. Man moom laa soxla, kilifa gi. Xam naa boo jëlee kilifa gi moom dóor ko bam daw, xanaa taalibe yi dootuñ ñemee taxawet sa kanam naan dañuy wax.
Booy daal nga bëgg a freiné yow.
Man booy man kii laa si amal contrat, ndax xam nga la ma tax booy du ma wax si ñoom. Ëppuñ ma mbooloo, ëppuñ ma coow, dàquñ ma yëngal, dàquñ ma am yaa. Kon ñii lan laay wax si ñoom? Du ma wax si ñoom. Poutine laa amal contrat.
Poutine di dugal arène nationale mbaa yaa ngi koy waajal.
Wóor na alxuraanu kam, yëmbal amul sam morom bu fay génn ëpp ma mbooloo.
Poutine.
Waxuma Poutine de, yëmbal amul sam morom bu fay tax ngemb ëpp ma li may dugal arène nationale.
Waaja ba mu fontoo Diop de moo téye mbooloo.
Waaw, Diop de nga Diop de kooku maa ngi moom tolloo ñu catégorie. Xam nga booy wax da ngay wax ñi nga tollool. Xam nga may ñu toog fii ne Diop de laay bëreel, loolu ay waxi caaxaan la.
Bàyyil mafia benn mafia bi.
Ñi ma tollool laay wax, ñoom si la 205 ñooy sama naataango si làmb, mais nekkul ay Poutine yi nii.
Baas.
Billaahi.
Aïcha, lan ngay wax ñi nga xamante ni ñoo lay topp, macha allah, parce que yaa ngi naan léegi léegi le 26 bu ñëwee ma mettre leen en respect. Dañoo woote làmb ji ci non à la violence, parce que yéen tuuti ngeen bàyyi làmb dem mécanicien wu ji wala ngeen dem def menuisier. Lan ngay wax xale yi ngeen ñëw ci non à la violence? Làmb làmb la, mais bu paasee làmb paase.
Làmb ji daal ñun daal ñu ngi siy woo ñëpp si jàmm ak salaam. Lu fa waaye andi tamit fekk fa leneen. Man samay supporter naa ànd ak ñoom si jàmm ak salaam, mais lu waay incarné foofu moom na la leer ni moom sax luy tooy sa kaw lay jóge rek. Loolu laa lu ma leen wax. Booy ama leen lu may wax di si yolomal wala ma siy reculer. Man maa taxaw di wax loo leen bëgg nañ ci dem.
Loolu laay bañ.
Non non non, si wax lañ tool ni ko comme ñoom dañuy toog seen ale boobu noonu, seen rux boobu di dagg seen yaram te duñ génn. Ñun dañoo génn démb dox lu ñuy dox, régler lu ñuy régler. Tey mbooloo bi ñu topp ni Yàlla moo koy may, mais dañ koo liggéey, du ay caaxaan. Wóor na Alxuraan kam, ndax dañoo ànd ak ay jàmbar yaa ko régler fu nekk. Wóor na alxuraanu karim. Kon tey booy nii moo loolu noonu li may fu ma bëgg a egg si làmb nekkul kii sax moo ko mën a xañ. Wóor na Alxuraan kam, te bu jour ba dama siy delluwaat na taxaw.
Milano def na lum xaw
Bu taxawee làmb yi du am une minute.
une minute du ko am mbaa nga tëdd.
Maa la ko wax. Billaahi bu matee une minute ma tëddal sam bopp. Bu arrièreul bu matee une minute ma tëddal sam bopp.
Aïcha, looy
Maa taxaw nii rek bàyyi sama bopp ma daanu nii, maa koy def.
tàgg?
Waaw, làmb yi moom maa ngi si woo ñëpp ki nga xam ne day bëgg Papa Jaba, di si woo jàmbaar yëpp. Ki nga xamante ni jàmbaar nga rek laa la wax. Man jàmbaar yi rek ñoo may topp. Man boo doonee ngaaxa sax sama làmb ñeme woo fee ñëw. Di woo ñëpp nag, di woowaat tamit waa Caaroy, waa Samsam, waa Ginnaaw Raay, waa CFA, di jël nuyoo bi di ko teg si loxoy Mortala, di bëggee ñëpp ñuy sonn si man. Di bëggee tamit kii Tigana ak am Joola, ñu ngi siy jàpp bu baax a baax. Di leen ñaanal Yàlla xewal yi gën a yokk si kàttanu Yàlla. Di bëggee tam waa Kafe ga, ñoom Papa Dieye, Baye Bass, ñoom ñëpp gis naa nuñ may taxawoo, ak sama ñoom grand ñoom Pëk Prince, waaw, ñoom Maayu su Medun, waaw, mooy loolu. Di bëggee sama mafia bu nekk fii, yaa ma gën a xam, booy mafia sagage bi, ñoo ñooy yoole esat bu le 20 le kii nu mu tuddati sax, le 3 incha allahu rabbi. Waaw, di nuyu sama yaay, di nuyu sama papa, di nuyu tamit sama kër maam bi ma nekk di defee interview muy Mère Seck, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla bàyyi ko fi mu yàgg fi te wér. Parce que instant man amatuma maam, samay maam yëpp ñi ma bokkal dee nañ, moom laa fi dese si maam. Waaw, Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi sama kanam ba mu fekkee sama njëriñ si kàttanu Yàlla. Di wax jàmbaar yi tamit moo loolu noonu, xam ngeen ki ngeen yor moo loolu. Man du ma reculer kuy tax ngeem si kër àdduna. Làmb yi moo loolu noonu, man fii waa Caaroy rek laa fi bàyyi. Keneen kuy tax ngeem damay làmb ak yow, bàyyi ma nit nag. Noonu la fa dee. Di ñaanal tam Fils de Sadio ndam si combat am bii mu jëm, moo kii nii mbër boobu dëkk Dalifort, nu mu tuddati, Fils de Sadio. Waaw, maa ngi koy ñaanal ndam moom bu baax, kooku jàmbaar la, borom yoon la, ndax day sonn si man bu baax a baax a baax. Billaahi, moo tax kooku noonu moom aw ma fayam. Bu fekkoon maanaam yor naa fayam tey couronne bi laay dem jëli ji jox ko mu sol ko. Man jarul may sol couronne, nañ ko jox Fils de Sadio mu sol ko. Kooku li ma defaral dafa bëri. Kooku ikiri bàyyi si xel moo fa yóbbu. Waaw, làmb ju ma jël tamit, waaw, mu sonn si. Wóor na alxuraanu karim. Promoteur day ñëw fay ma lii sax mu ne du ma bëree loolu noonu.
Te loolooy mujjee am. Kon kooku noonu tey aw ma fayam. Mooy loolu, xam nga lan laa ko mën a faye? Bu amee combat, waa Caaro yëpp nañ teew. Waaw, incha allahu rabi, loolu laay wax. Waaw. Ba Milano di ko wax ne làmb ji moom na yokku sécurité bi rek. Xam ni gone yi dañuy saxaate ba esat. Noonu la fa demee nag.
Ah, baax na. Bu fekkee ni nante yi doon julli moom, yi doon kii moom mbapp xaw ma lan, léegi dañuy julli comme yow yaa ngi woon nante yi. Ay ca ñoom ñi ngi fi rek ak oto yu bëri, ay lacrymogène yu bëri, jàmm day am rek.
Woowu ma leen si jël alal jàmbur de. Si buñ demee esat, ku fa wone yëfi réewande fekk fa ñu la gën a dof. Si foofu laay waxee, man ànduma kuy jëlee fi jàmbur. Ñi may àndal ñëpp dañuy xëy di jàppale seen yaay. Di bëgg tam sam booy nekk si biir, ñoom Njaago, ñoom Darius, ñoom Cheikh Nene. Waaw, maa ngi leen di, ñoom Mboose, ñoom ñëpp maa ngi leen di ñaanal. Mooy loolu noonu, ñu ñibbi si waat. Sama yeneen ñaari gaan yooyu, ñoom Njaago ak Darius, ñooñu ay correctionnel lañ. Yàlla na leen Yàlla taxaw, defal leen jàmm, ñu teel fa jóge ñëw fekk si waat ma fii nii, ñu àndaat si jàmm ak salaam, incha allah.
Aïcha, mi ngi noonu, direction le 3 mai fële ci arène nationale. Nee naa la Milano Production moo ñu fa woo ci diggante Papa Diaba ak ki nga xamante ne mooy Poutine bu yëmbal. Nee naa la grand combat baa ngi dox ci diggante Zenga bu Malika ak ki nga xamante ne mooy Canta bu Yoff. Jërë ngeen jëf.